Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi alwahidi al ahad alfardi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa nusalli wa nusallim ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladi ursila rahmatan lil alamin wa ala kulli alihi wa ashabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu siwaat ci kàttanul Yàlla, di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp ak di ñaan Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina sunu réew Sénégal. Di nuyu mbokk yëpp, auditeurs yeeg ñëpp, vraiment ñiy woote partout, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fay leen ci barke Alquran. Suñu yaay Adja Fatou Diop ca Adja Fatou Diop Gise, voilà, ca Linguère, moom itam ñu ngi koy ziar. Vraiment sama yaay yi nga xam ne ñu ngi nekk Saint-Louis, nekk Ndar, xam naa wolof Njaay day wax ne ku lim rek da ngay juum, waaye vraiment ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool, parce que mag jar nay bàyyi cim réew, surtout mag mu baax, mag mu bëgg Alquran. Kooku yal na fi Yàlla, yal na fi yàgg lool ànd ak wér. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp. Ñu ngi delloo ziar waa Nayobe. Ajuma bi passé ñu ngi woon foofu Niyaabo Nayobe ci kër El Hadji, suñu maam El Hadji Bira Gaye Nayobe, njabootu Ousmane Wade, ñoom Maguette Wade, ñoom Mohamed Wade nekk fële ci Marseille. Vraiment di leen ziar ñoom itam, di nuyu encore waa Diass, waa Diass ci sargal boobu dimanche incha Allah. Di nuyu maire, di nuyu directeur COSEC, di nuyu waa Diass yëpp. Foofu itam bu ñu limee dañuy juum. Di ziar sunu xarit, sunu kilifa El Hadji Assane Gueye ci Ndar. Ñëpp daal ñu ngi leen di ziar wax dëgg Yàlla. Ñu nekk ci suratu Saba i, bëggoon a gëstu aaya yi. Xam naa ne ci aaya 25 ba aaya, defe naa 39, aaya 25 ba aaya 39 ci suratu Saba i, di commencé ci wa ma arsalna fi qaryatin min nazirin. Waaw kay, boo demee Ibnu Munzir, jëlee ci Ibnu Abi Hatim, jëlee ci Abi Razin, nee na ñaari nit yu nekkoon Makka dañoo associé woon ci wàllu commerce. Kenn ki jëm Cham, côté Cham, di fa defi commerce. Commerce bi mu ngi woon ci diggante Cham ak Yaman. Li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata chitaai wa sayf. Waaw kay, kooku dem Cham, kenn ki moom resté Makka. Bi Yàlla yónni yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka nekkoon Cham bind lettre ki nekkoon Makka, da ko dégg naa ne Muhammad dafa nekk Makka, ne Yàlla ko yónni. Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko ñan ñoo ko topp? Mu ne ko ñu ñàkk ñi daal ñoo ko topp, ñoom Bilal, ñoom Suhaybu Rumi, ñoom Salman Farisi, les pauvres daal ñoo ko topp. Mais fii ñi fi am daraja, am fi xaalis, am fi maqaama daal, kenn faalewu ko. Kon moom daal moo fi nekk di woote moog les pauvres. Dana waa ji nekkoon Sam bàyyi commerce am, dal di ñëw Makka. Bi mu ñëwee gis waayam jooju, laaj ko ne ko dulluni ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, dama bëggoon nga wan ma fan la yónnent bi nekk. Waa ji daan na jàng téere yi, daan na jàng Injil, Tawraat, téere yu njëkk yëpp daf ko doon jàng. Bi ko waa ji waxee fan la yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk, bi mu ñëwee ci yónnent bi daf ne ko ilaa ma tad'u, ilaa ma tad'u, ci lan ngay woote? Moo tax ma yaakaaroon ne yónnent buñ koy laaj da nga koy laaj ci lan ngay woote. Moo tax suñ ne Sénégal am na yónnent de, loolu sax dafa ëpp wax. Sénégal am na yónnent yu bees, kenn du wax loolu, jullit du wax loolu. Ku gëm ne Yàlla yónnent Yàlla Muhammad mooy dernier prophète, mooy sa pas-pas. Vraiment defe naa ne di yëkkati kaddu sax naan Sénégal dafa am ay prophète, loolu kaddu la goo xam ne Yàlla mën na la ci sanctionné.
Loolu kenn du ko wax. Mu ne yonent bi: ilaa ma tad'u, ci lan ngay woote? Yonent bi on ko ne ko yàlla yi dafa bari Màkka te man benn yàlla lay woote. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Yonent bi moom la daan présenté. Ah, kon wax na ci xërëm yi nekk Màkka, waaye ñi jël Isa ak Zuhayri def ko doomu yàlla itam, yonent bi alquran tontu leen ci lam yalit walam yulat. Ñi samp ay nit wala ay jinne wala ay xërëm di ko defale yàlla ak morom, di ko utal yàlla morom, alquran tontu leen ci walam yakun lahu kufuwan ahad. Ah, ak itam naanam sàngara meeg njaalo meeg lekk riba beeg yu bon yoog yëpp dañu koy interdit. Waa ji ne yonent bi: ashhadu annaka rasulullahi. Waaw kay, kon waa ji ñëw na ci yonent bi. Yonent bi ne ko: wa ma allamaka bi dhalik? Lan moo la gëmloo ne la man yàlla ma yónni? Waa ji ne ko: innahu lam yub'as nabiyun ila tabaahu razalata nasi wa masakinihim. Bi yàlla di yónni yónnentu, fu mu ko mos a yónni, ña koy topp mooy ña gën a ñàkk solo ca société ba, ñooy topp yónnent yooyu. Kon yow bu la yàlla yónnee ci Makka ngay woote lii, ñoom Bilal ak les Africains la, Bilal, Suhayb Rumi, Salman Farisi, les pauvres daw ànd ak yow. Kon ba loolu moo ma wan ne ma yow yàlla la yónni. Yàlla wàccee: wa ma arsalna fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Yónnent bi woo waa ji mu ñëw, mu ne ko yàlla wàccee na aaya ci li ma doon wax léegi. Nga xam ne yónnent bu yàlla mos a yónni, borom xaalis yi ak borom daraja ya ca dëkk ya, ñoom du ñu gëm yónnent en général, parce que daraja jaag alal jaag mooy muur seeni bët. Ak it ñoo yor dëkk ba, ñoo yor nit ñi, ñooy manipuler nit ñi. Nit ñi dañoo faible ci nit ñi, dañoo am faiblesse ci borom xaalis. Nit ñi dañoo am faiblesse ci borom xaalis. Boo amee xaalis di nga am téeméeri surga, ku nekk yow lay xaar. Loo bëgg a def it def ko. Boo bëgg a tasaare mbon day yomb, boo bëggee tasaare mbon day yomb. Moo tax bu yónnent yi ñëwee naan sàngara baaxul, njaalo baaxul, yooyu baaxul, daf lay déranger, parce que yow ci yooyu ngay commerce, ci yooyu ngay enrichir sa bopp. Moo tax yàlla ma ne yónnentu bu ma mos a yónni, borom xaalis yeeg daraja yi ñoo ko contre. Yónnent yàlla Moussa ak Firawna, ku ne xam na ne Firawna lan la waxoon. Moussa amul xaalis, koo xam ne boo ko xoolee sax doo ko gis ngir ñàkk solo. Koo xam ne amul xaalis, ku ko boo ko xoolee sax doo ko gis, kooku naka la ko yàlla di yónnee mu ñëw di contre Firawna? Yónnent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Jahlin, Abu Sufyan, Walid ibn Mughira te ca Taif, moom dafa merloo yàlla ci bañ yónnent bi. Moom Walid ibn Mughira dafa merloo yàlla ci bañ yónnent bi ba mel ni yàlla dafay xataraayu contre ko. Xam nga zarni wa man xalaqtu wahidan, zarni wa man xalaqtu wahidan mooy lan? Mel ni yàlla daf koy songu, ñu koy téye, mu naan bàyyi leen ma, bàyyi leen ma. Waaw kay, zarni wa man xalaqtu wahidan mooy bàyyi leen ma ak ki nga xam ne ba moo koy bind man kenn kese la. Xoolal loolu, bàyyi leen ma ki nga xam ne maa ko bind man kenn kese, kenn bokkul. Wax dëgg yàlla, wa ja'altu lahu maalan mamduda wa banina shuhuda summa yatma'u an azida kalla innahu kana li ayatina anida. Gis nga ko, Walid ibn Mughira dafa bëri xaalis ba xam nga fii da ngay am sa xaalis bu say doom bu ñuy jàng nga ne yóbbu nga leen Amérique, yóbbu nga leen France. Walid ibn Mughira, prof yi jàngal ay doomam moo leen di indi ci biir kër gi, benn doomam génnul. Fekk yaa ngi envoyé say doom extérieur yu ma amoo xaalis. Moom day jëli professeurs yi indi leen ci këram, moo nekkoon université bi doon formé ay doomam. Benn doomam génnul, doomam yëpp moo leen jur, ñu màgg ci kanamam, doon ay cadre ci kanamam. Kookoo bëri xaalis. Mu ne zarni wa man xalaqtu wahida wa ja'altu lahu maalan mamduda wa banina shuhuda. Gis nga ko, banina shuhuda mooy doom yoo xam ne génnuñu, bougé wuñu. Professeur yi leen di jàngal moo leen di indi këram. Université la, secteur yëpp nag, domaine yëpp, ku ci ne rek moo indi spécialiste mu jàngal doomam yi këram. Këram kenn bougé wul. Yàlla mu ne xaalis bu bëri moo tax mu bañ yónnent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Summa yatma'u an azida kalla innahu kaana li ayatina anida. Gis nga ko, kon Walid ibn Mughira, ab yónnent da lay déranger, ab prophète da lay déranger, arrangé wu la, parce que yow ci lu bon ngay enrichir. Ki yore ay usine sàngara kay, Alxuraan ñëw naan bàyyi leen sàngara, mais kooku dafay daani sa société. Ki tàggat jigéen ñi jëmee leen ci lu bon, mais kooku bu Alxuraan ne noo bàyyi leen njaalo bi, mais daf lay daaneel. Moo tax arrangé wu leen. Moo tax bu Yàlla yónnee ab prophète, ñi koy njëkk a gëm mooy ñi ñàkk, ñi amul dara. Mais ñi am xaalis ñëpp, prophète yi dañuy yàq seeni marché. Moo tax Yàlla wàccee aaya ba di dalal yónnent Yàlla Muhammad, ne ko nag lii njëkkee woo ko yow kenn. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Njëkkee woo ko yónnentu bu ma mosu yónni ci am réew. Mutraf, mutrif mooy ñi am xaalis te gëmuñ Yàlla. Mutrafuha mooy ñi gëm Yàlla, nga xam ne àdduna rek lañ gëm, caaxaan, foo encouragé lu bon, encouragé góor jigéen yu bon yëpp, ñoom daal ci yooyu lañ nekk. Ñooñu ñooy wax yónnent yi ne leen inna bima ursiltum bihi kafirun, li ngeen wax ne Yàllaa leen ko yónni, ñun gëmuñu ko. Bu fekkoon dañ koy weddi sax yem ca, non, mais dañuy jéem a marginaliser yónnent bi, di leen tegi tuuma, di jéem a yàq seen der pour ñeneen ñi bañ leen di gëm. Moo waral lam nab'as ila ahli kulli qaryatin nabiyan aw rasulan yuhaziruhum wa yuxawifuhum iqaballahi illa qala agniyaauha wa kubarauha wa ulu ni'ma. Gis nga ko, yonent boo mosu yónni ci ab dëkk, mu ñëw di leen moytu ndekuloo, di leen tiitloo mbugalum Yàlla ci yu bon yi nga xam ne dañ ko fa tasaare. Alxuraan mu ne ñu am xaalis, nga xam ne ñoom ñoo financé yooyu, ak ngand ya ñuy tuddee ngand ya, ak ñi Yàlla jox xéwal, nga xam ne ñoom ñooy jiite lu bon lu ne, ñoo koy jiite. Ñoom ñooy wax yónnent yi ne leen inna mukassibun bima ursiltum bihi min tawhidil ilahi wal imanil bihi. Li ngeen di woote tawhid ak yooyu yëpp, gëmuñu ko, daf ñuy tardel. Ak it yónnent bi ñëw ne ñoom ñu gëm ay yàlla yu bari, yow nga ñëw di ne yàlla yi Yàlla kenn la, mooy nafsu taadudil aliha. Fala nu'minu bikum wala nattabi'ukum, loolu la ñu waxoon, duñ leen gëm, duñ leen topp, duñ leen gëm, duñ leen topp. Tax Yàlla mu ne yónnent bi, bu la Yàlla yónnee ci Màkka, yooyu itam ñoom Abu Jahlin lànk, ñoom Abu Sufyaan lànk, Walid ibn Mughira ca Taif moom it lànk. Mais c'est normal, c'est normal, njëkkee woo ko, ndax wa ma arsalna fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Kon njëkkee woo ko. Waxoon na itam ne wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Ok, wa kadhalik, naka noonu, naka noonu, ja'alna fi kulli qaryatin, Yàlla mu ne dëkk bu ne def naa fa akabira mujrimiha, ay ponkali criminel yoo xam ne ñooy ne ci dëkk ba, li yamkuru fiha, dafa def ay pexe yu bon. Akabira mujrimiha la leen tuddee, li yamkuru fiha, pexe yu bon yu ne ñoo ko fay def, encouragé lu bon ñooy. Voilà. Boo demee ci suratul An'am, wax na it wa ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutara fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmiran. Suratul Isra, gis nga ko. Su ma bëggee alak benn dëkk, Yàlla mu ne damay yebal ña am xaalis, ñu samp fa ak mbon, caay-caay ga ba caay-caay ga tasaaroo, caay-caay ga tasaaroo. Yàlla mu ne ma jaar ca, maanaam ma jaar ca caay-caay ga, faagaagal leen ñoom ñëpp. Dafa am yoo xam ne boo amul xaalis mënoo koy instaurer ci am réew, jamais de la vie. Am na yoo xam ne boo amul xaalis mënoo koy organiser. Léegi nag su ma bëggee détruire am réew, damay xool ña am xaalis, ñu samp fa ak caay-caay, caay-caay ga tasaaroo. Yàlla mu ne ma jaar ca tasaaroo ga, maanaam ma jaar ca saay-saay ga, faagaagal leen ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, fa dammarnaaha tadmiran, gis nga ko, suratul Isra, defe naa aya 16 17. Ubbil sa kaamil, aya 16, aya 17, suratul Isra. Parce que Yàlla mu ne lii tax ñu weddi yónnent yi mooy seen xaalis moo bari, seeni doom bari, dañoo bari ay bien. Gis nga ko, doom bari, ay doom bari, xaalis bari, ay bien daal, bari ay bien. Ok, bari bien gi moo tax yow daal ab yónnent da lay déranger. Wa qaalu nahnu aksaru amwalan wa awlaadan wa ma nahnu bi mu'assabin, loolu la ñu waxoon. Teral gi ñu Yàlla teral ci àdduna moo tax ñu bari xaalis. Ñoom defe nañ ne voilà, jox la xaalis bu bari teranga la, wala ci nga sharaf, sharaf, Yàlla daf la honoré, lim la honoré tax mu jox la xaalis, sharaf la. Nahnu aksaru amwalan wa awlaadan wa ma nahnu bi mu'assabin, gis nga ko, loolu la ñu waxoon. Yàlla mënul ñuy teral fii ci àdduna, yowmal xiyaam mu ñuy dugal safara, c'est impossible.
Ndax teraanga ji leen Yàlla teral ci àdduna, ñu ngi ko natt ci seeni bien. Waaw kay, moo waral mutrafun alkafirun li rusul wa atbaauhum almuminun. Inna Allaha faddalana alaykum bil amwal. Waaw kay, inna Allaha faddalana alaykum bil amwali wal awlaad. Maanaam Yàlla fi mu ñu teg ñu gën leen mooy ñoo leen ëppi doom, ñoo leen ëpp xaalis, ñoo leen ëppi doom, ñoo leen ëppi xaalis fi dunya, surtout ci àdduna bi. Ku la ëpp doom ëpp la xaalis moo la gën. Ku la ëpp doom ëpp la xaalis, ah mi wax dëgg Yàlla moo la gën. Wa antum fuqara duafa, yéen amu leen dara, amu leen dara, da ngeen a faible, amu leen dara, da ngeen a faible. Bëri xaalis gi moo tax mooy wane ne ñoo leen gën, moo wane ne ñoo leen gën a cher, ñoo leen gën a fort. Wa huwa dalilun ala mahabbatillahi taala lana wa ridahu anna. Gis nga ko, mooy wane ne Yàlla bëgg nañu, mooy wane ne Yàlla gërëm nañu, mooy wane ne Yàlla bëgg nañu, mooy wane ne Yàlla gërëm nañu. Ci lan? Say bien, say bien. Wa ma kaana li yu'tina hadha fi dunya wa yuhsin ilayna summa yu'asibuna fi l axira. C'est impossible. Mënul ñuy teral ci àdduna, yowmal xiyaam mu ñuy sanctionné. Kon ñun ñoo leen gën. Waaw kay, te nag doonu loon noonu, pourtant dina ñëw, doonu loon noonu. Ñu ne loolu gis-gis la boo xam ne njuumte la, warutoon demee noonu. Et puis nattuwaay boobu du nattuwaay bu jaar yoon, duy demee noonu. Ndax jox la alal, wax dëgg Yàlla, jox la doom ñaari, dugal la ci say mbokk te yoruñ dërëm, loolu istidraaj la, istidraaj lañ koy tuddee. Wala Yàlla tànnee ci famille jox lay milliard te famille ba nga toog ñoom amuñ dërëm, mais bul yaakaar ne yaa ca gën, gënoo ca, mais istidraaj la. C'est très grave sax boo ko xoolee, parce que Yàlla dafa jël alalu famille bi yëpp dénk la ko yow, na leen nag dee ci génnee di leen jox, c'est important. Yow nga yaakaar ne yaa leen gën. Moo waral Yàlla ne ayaxsaboona annama numidduhum bihi min maalin wa banin nusari'u lahum fil xayrat. Gis nga ko, jox gi ma la jox doom, jox la xaalis, nga ëpp xaalis ci say mbokk, da nga yaakaar ne yaa leen gën. Yàlla mu ne bal la yash'urun. Non, non, da ngaa sentir, da nga xamul rek, da nga xamul rek, mais istidraaj la, istidraaj la, istidraaj la. Yàlla ne fala tujibka amwaluhum wala awlaaduhum innama yuridu llahu li yuasibahum fi lxayati dunia wa tazhaqu anfusahum wa hum kafirun. Bul jàpp mukk ne seen alal yeeg seeni bien yi bu mu la yéem, bu mu la yéem. Yàlla mu ne dama bëgg a sukkandiku ci alal yooyu ñu ciy def lu bon, ma sukkandiku ci lakk leen safara. Parce que boo ko amee te defoo ci lu baax moom, dañ lay ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla. Soo ko amee di ci def lu baax, dañ lay encourager. Soo ko amee di ci tasaare lu mbon, dañ lay ñaanal Yàlla, parce que baaxul ci yow. Wa tazhaqa anfusahum la waxoon, wa hum kafirun. Yàlla mu ne demeewul noonu de. Inna rabbi yabsutu risqa liman yashaa'u wa yaqdir. Nit ki Yàlla mooy xool yaatalal la, Yàlla mooy xool nit ki itam, mais néewalal ko. Néewlee fi nekk, mais ñàkk ko moom newu fi. Néewle nag mu ngi fi, waaye ñàkk ko moom newu fi. Bari le mu ngi fi, néewlee fi ne, waaye ñàkk ko moom nekku fi. Inna rabbi yabsutu risqa liman yasha wa yaqdir. Gis nga ko, maa yaatalal ko ma neex wërsëg, waaye maay néewalal, maay néewalal itam. Mais bu dendalee, bu jëlee kim yaatal, yaatalal la, dendalal la kum néewale, mais am nga problème. Ci kaw boo ko jàppalee day baax na ci yow, mais su fekkee da nga koy tiitaroo contre moom rek, am nga problème. Parce que lu tax Yàlla joxul la, jox la milliard ba pare, li ñi wër sa kër yëpp nekk ay pauvre? Mais sëñ bi, loolu boo tiitaroo xamoo li xew. Soo leen wanee ne leen yaa leen gën rek, xamoo li xew. Yàlla tey def loolu. Moo tax mu ne yonent bi: qul ayyuha rasul lahum inna Allaha yu'til maala liman yuhibbu wa liman lam yuhib. Gis nga ko, xaalis Yàlla du ci seet ki gën a ki gënut. Yàlla bu la bëggee mën na lay jox milliard, bu la bañee mën na lay jox ay milliards. Fa yughni man yashaa'u wa yafqiru man yashaa'u. Bu la bëggee mën na lay jox milliard, mën na lay bëgg sax du la jox dërëm, bañ la jox lay milliard. Ok, parce que ay milliards moo tekkiwut ci Yàlla dara, adduna moo tekkiwut ci Yàlla dara. Moo tax da nga koy moy di bañ Yàlla mu jox lay milliards, parce que yooyu du dara ci Yàlla. Adduna moo tolluwut ci Yàlla dara. Yonent bi moo ñu ko wax. Yonent bi moo ne law kanat dunya taadilu inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha sharbata ma'in, sallallahu alayhi wa sallam. Adduna bu toll woon ci Yàlla ne benn laafu yoo moustique, Yow laawu moustique, yoowu maanaam laafu moustique. Xam nga laafu yow amul njariñ. Adduna bu toll woon ci Yàlla ni laafu moustique, mais ab yéeféer Yàlla du ko jox kaasu ndox muy naan. Mais adduna dafa toll woon ci Yàlla ni benn laafu moustique, ñàkk solo. Moo tax ngay weddi Yàlla, doo gëm Yàlla, moo lay jox ay milliards. Nga dëkk ci rakka yu bëri di góorgóorlu ak ñaan, Yàlla di la xañ, ngay am problème. Boo génnee doo am paas. Yàlla dara safu ko. Fanaana julli di wirda di ñaan, boo xëyee doo am paas. Kee fanaan ci lu bon lu naqari Yàlla, boo xëyee Yàlla jox koy milliards. Waaw kay, parce que law kanat dunya taadilu inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha sharbata ma in. Wax dëgg Yàlla, milliards yooyu tollu wut ni Yàlla ni benn laafu, maanaam ni benn laafu yoo, benn laafu yoo. Yàlla mu ne walakin aksara nas la yaalamoon, mais li gën a bari ci nit ñi xamuñu, dañ jàpp ne voilà, ku la ëpp bien moo la gën. Ñi gëmut Yàlla ndeysaan, loo leen def loo ñu def ko, loo leen def loo ñu def ko, loo leen def loo ñu def ko. Gis nga Xaaruna, inna Xaaruna kaana min qawmi Musa. Waaw kay, Xaarun ku bëri woon xaalis la ci jamono yonent Yàlla Musa. Alquran nee na wa inna mafatihahu la tanu usbatu ulul quwa. Waxu caabi magasin yi, caabi magasin yi Taïb Socé attanu ko. Caabi magasin yi, milliards yi, Taïb Socé attanu ko. Caabi magasin yi boo ko dajale woon yëpp, te magasin yëpp ay milliards yi ci ne, Taïb Socé attanul caabi yi. Kon kooku bëri xaalis waay, muy Xaaruna. Muy tiitaru di tiitaru ndeysaan, di tiitaru ci nitu yonent Yàlla Moussa yi. Boroom xam-xam yi naan ko mais ahsin kama ahsanallahu ilayk, del de ci dimbale ni la Yàlla dimbale. Mu naan leen innama utituhu ala ilmin indi, sama compétence moo tax ma am xaalis, dama mën a jàng. Boroom xam-xam yi naan ko mais sëñ bi, te nga moytu tiitaru gi baaxul, te nga dimbale gaañi te xam ne Yàlla moo la ko baaxee rek. Mu naan leen non, innama utituhu ala ilmin indi, dama am compétence, dama am xam-xam moo tax ma am xaalis. Alxuraan mu ne ñi gëmut Yàlla topp ko ndeysaan, ñi gëmut Yàlla, ñi gëmut Yàlla topp ko ndeysaan. Oh, lu mu bëgg ñu def ko, di ko sibooru, li ñuy wax di ko sibooru. Ok, gëmuñ Yàlla, amuñu dignité, di ko jaamu. Mais fan la mujj? Tremblement de terre la Yàlla def, magasin yëpp ñoo surux, magasin yëpp ñoo surux. Fa xasafna wa bidaarihil arda ndeysaan, ah, fa xasafna wa bidaarihil arda. Séisme, séisme fi magasin milliards yi nekk, ab séisme, milliards yëpp surux, yëpp surux, milliards yëpp dal di surux. Su defoon la ko boroom xam-xam ya waxoon, boroom xam-xam ya ko doon conseillé naan ko ahsin kama ahsanallahu ilayk. Waaw kay, dee ci def taraanga comme ni la Yàlla defalee taraanga, bu leen déglu woon. Mais non, boobu am na ñeneen ñu ne ci noppam yi naan ko ñii bu leen déglu. Gars yi dañuy jaar sa digganteeg say nopp ak sa digganteeg ñi lay wax dëgg. Déedéet, dañ naan la ñii bu leen déglu. Mu ne ca ndeysaan ba fa xasaf na wa bi daarihil ard. Waaw kay, moo waral walakin aksar nas laa ya'lamoon, li gën a bari ci nit ñi xamuñu loolu. Nga gis ne su ko defee Yàlla di leeral ne misaanul qurba indahu, misaanul qurba maanaam lii tax nga jege Yàlla du bëri xaalis, déedéet. Maanaam sa bëri xaalis bu mu tax nga tekki ne jege nga Yàlla. Mën nga ciy sukkandiku nag jege ci Yàlla, parce que sadaqatul xasana yi am, sadaqatul xasana, ah, loolu mën nga ciy sukkandiku jege Yàlla di wax dëgg Yàlla. Zakkaat yi ngay génnee mën nga ciy sukkandiku jege Yàlla, wala nga def waqf, waqf ci sa alal, waqf, waqf te dinañ ci gën a liggéey fii ci Sénégal, nit ñi gën a xam waqf, waqf. Mais daal jàppal ne misaanul qurba indahu wa annaha laysat bi kasratil mali wal walad, déedéet. Sa jege Yàlla duñ ko xam ci bëri doom ak bëri xaalis, wa innama bil imani wal amali salih. Waaw kay, ci gëm Yàlla ak def lu baax ci la nit ki war a nattee jege Yàllam, gëm Yàlla ak def lu baax. Boo amee xaalis, gëmal Yàlla di defi taranga, su boobaa yaa fi gën, Yàlla bëgg na la. Waaw kay, waaye boo ko amee, ñi nga war a dimbale ngay tiitaru di fireeku, kooku am nga problème. Ñi nga war a dimbale nga leen di jaay maqaama di tiitaru, mais am nga problème. Mais nag bu fekkee gëm nga Yàlla di def lu baax ci ñoom, di leen defal taranga, mais am nga chance. Yàlla mu ne wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa. Gis nga ko, seeni alal ak seeni doom doonul ne loolu moo tax ngeen jege Yàlla, moo tax ngeen am cër ci Yàlla, déedéet.
Illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u di'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Gis nga ko, alal ji bul ci natt sa jege Yàlla, doom yu bari yi bul ci natt sa jege Yàlla, déedéet. Yàlla faalewul doom ak i xaalis de, loolu nit ñee ko faale. Nit ñi nga mën a jaamuloo boo amee xaalis bari ay doom, nit ñi ñëw ñëw ñëw, nit ñi ñëw jaamu la. Mais Yàlla moom, Yàlla du jaamu kenn, Yàlla lu nit am moo ko ko jox. Moo waral wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribuna indana zulfa. Gis nga ko, ila man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u di'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Gis nga ko, du xaalis ji de, lu dul ki gëm Yàlla di def ci xaalis bi taranga, di ci def lu baax. Yàlla mënu ñooñu su ma leen di fay dama koy multiplier. Damay jël rek un multiplié par 10, un multiplié par 10, yaa xam, di ko multiplier, di ko multiplier ba ci par 700, par 700. Wa hum fil ghurafati aminun. Yàlla mu ne ñooñ boo leen fekkee ci salon yi biir àjjana, dañuy dugg ci biir salon am sécurité. Gis nga sécurité, Yàlla daf ko fonk ba di ko tudd boo duggee àjjana. Wa hum fil ghurafati aminun, dugg ci saalu àjjana am sécurité. Gis nga ko, parce que sans sécurité nag dundoo, sans sécurité dundoo. Yori milliard dëkk ci fente ay bal, ay milliards yooyu sëñ bi, ah. Mais Yàlla da lay jox milliard ba pare jox la climat bu am sécurité, boo tëddee nelaw, di ko dund, di ko lekk ndànk. Looloo baax. Moo waral laysat kasratu amwalikum wa awlaadikum hiya dalilu mahabbatina lakum wa ridaina ankum. Déedéet, seen bëri xaalis ak seen doom tekkiwul ne man Yàlla gërëm naa leen wala kontaan naa ci yéen. Wala hiya mimma tuqarribukum ila rahmatina wa fadlina. Doonul ne bëri xaalis ak i doom moo lay jegeloo yërmande Yàlla, moo lay jegeloo baaxaayu Yàlla, déedéet. Parce que nag maanaam fa innama amwalukum wa awlaadukum fitna, loolu la Yàlla waxoon. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun, waxoon na ko. Seen alal jeeg seen doom yi nattu la ci yéen, nattu nattu la. Yàlla mu ne pour ma xam ki koy utiliser ci topp Yàlla ak ki koy utiliser ci mooy Yàlla. Doom yi nattu lañu. Est-ce que di nga leen teg ci siratul mustaqim? Yàlla joxut la doom yi rek pour jox la ko nii rek bi mu jare di jox naa la ko, mais nga teg leen, teete leen, teg leen ci siratul mustaqim, ñu mën a jëriñ seen diine, jëriñ seen réew. C'est très important. Yàlla dalay fay sa alal itam. Yàlla moo ne nga utiliser ko ci lu nit ñi di jaamoo Yàlla, bañ koy utiliser ci luy tax nit ñi mooy Yàlla. Te moo tax ma jox la alal ak i doom, mais jox la doom rek parce que bëri nga doom, mais toppatoo woo leen, xamoo fuñ fanaan, xamuñ fuñ yendu, toppatoo woo leen, ñuy sonn di torox. Mais c'est très grave, hein? Kon responsabilité la. Yàlla mu ne lakin man amana billahi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil axir. Gis nga ko, fan nit di gënee mooy fan? Gëm Yàlla, gëm yónnent yi, gëm téere yi, gëm yowmal xiyam, iman. Wa amila salihal amal, te lu baax rek ngay def, lu baax lu ne nga ciy góorgóorlu. Dana fa adal faraida, li Yàlla faratal ci yow nga di ko def, sa alal nga utiliser ko ci luy tax nit ñi mën a jaamu Yàlla. Tabaxal hôpital, nit ñi di ci faju, mais kooku wax fa la. Tabaxal jàkka, nit ñi di ci jaamu Yàlla, mais wax fa la. Maanaam defaral tali yi, defaral tali yi nit ñi di ci jaar, kooku wax fu la, c'est important. Su ko defee yooyu yëpp dafay doon loo xam ne alal ji booy utiliser ci luy tax nit ñi jaamu Yàlla. Yàlla mu ne wastaamala amwalahu fi taati llahi fa inna imanahu wa amaluhu yuqarribanihi ladayna. Gis nga ko, sa gëm Yàlla ak sa def lu baax mooy tax nga jege Yàlla, mooy tax nga nekk nitu Yàlla. Surtout ñun li ñuy wax nitu Yàlla, waaw kay, sa def lu baax ci nit ñi mooy tax nga nekk nitu Yàlla. Du bëri xaalis rek di tërërër yi te defoo ci lu baax, dimbale woon nit ñi, faale woo leen. Ñi gëmut Yàlla ñoo yaakaar ne nitu Yàlla nga, waaye ku gëm Yàlla ku ne am dignité, fee la lay toog di la seetaan ngay tërërër rek. Yonent bi doon wax ne inna Allaha taala la yanzur ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzur ila qulubikum wa amalikum. Ok, yonent bi nee na Yàlla faalewul, faalewul la wax de. Yàlla xoolul, Yàlla faalewul seeni jëmm ak seeni alal. Seeni jëmm, suwara mooy sa melokaan, sa yaram, li nga sol rafet na, oto bi nga war rafet na, kër gi nga dëkk rafet na. Yàlla xoolut loolu, malgré que dañuy kër kër li nag di ko wut. Waxuñ ne baaxul de, heure boo xëyee ngoon lijjanti ko. Yàlla xoolul say milliards yu bari, walakin innama yansur ila qulubikum wa amalikum. Yàlla sa xol lay xool ak jëf ju baax ji ngay jëf. Xol, surtout xol.
Yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Xol bi mooy xol bi baax na li nga ci yéene nit ñi. Xol, bu sa xol baaxee, sa xol yaatu, sa dënn yaatu, di nga ci def lu baax. Waaye bu sa xol baaxul, sa dënn xat, doo ci dimbali nit ñi, da ngay soxor, da ngay soxor. Xam nga loxo du joxe, xol mooy joxe. La nga dégg ñu ne diw dafa rëy xol, waaw kay, parce que dafa mën a joxe, bu lay jox day bari. Mais dafa am ñoo xam ne xolu ginaar lañ yor, xolu ginaar. Man lay jox 10 millions, yëkkati 5000 francs jox la. Wax dëgg Yàlla, c'est très grave, hein. Man lay dimbalee 10 millions, yëkkati 500 jox la wala 5000 francs. Xolu ginaar la yor, hein. Nit ki boo ko mënee, boo koy dimbale, da nga koy dimbalee bàyyi ko muy dimbalaate. Waaw kay, da nga koy dimbalee bàyyi ko muy dimbalaate. Mën a jox nit ki 10 millions, jël 5000 francs jox ko, parce que yor na, mais xolu ginaar la yor. Mais bu rëy bi xoloon, 10 millions la lay jox wala 20 millions. Boo fa jógee yow it di dimbalaate, di dimbalaate, tey toppandoor nag ki la jox. Yow it nit da ngay am référence. Man soo ma mayee 10 millions, su may mayee du ma mayee 500 de, non, damay xool ci yow. Par 50 000 lay maye, Yàlla xam na ko, 50 000, 100 000, parce que damay xool ci yow. Yow mi ma mënoon a may 5000, jox ma 10 millions, da ngay doon sama référence. Su may mayee par 50, par 100 000 lay maye ma itam, ainsi de suite. Su ko defee société bi jaar yoon, maanaam adduna bi demee noonu. Moo tax yónnent bi nee na Yàlla xoolul seeni jëmm de, seen yaram yu leer yeeg, yére yu leer yeeg, oto yi ngeen di dawal ak villa yi, Yàlla xoolut loolu de. Walakin innama yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Yàlla seen xol yi, ndax rëy ngeen xol. Est-ce que xol yi baax na? Est-ce que xol yi yaatu na? Est-ce que xol yi am na yërmande? Wa a'malikum, ak seen jëf. Bu xol baaxee rek feeñ ci jëf ja. Xol mooy jëf, xol mooy jëf. Bu xol baaxee wax ja rafet, bu xol baaxee jëf ja rafet. Mais bu sa xol bonee, sa kàddu du rafet. Bu sa xol bonee, sa jëf du rafet. Parce que xol mooy patron, mooy téléguidé doomu adama. Cëru doomu adama lu mu def, xol bi moo ko ko digal. Moo tax yonent bi ne inna fil jasadi mudghatan ida saluhat saluha al jasadu kulluhu wa ida fasadat fasada al jasadu kulluhu. Ñu ne ko ban la? Moo ne ala wa hiya al qalb. Sayyidina Muhammad, doomu adama am na suux bu nekk ci moom, su baaxee yaram wi yëpp baax na, mais bu yàqoo yaram wi yëpp yàqu na. Biñ ne ko ban suux la, def ne mooy kër, mooy këru doomu adama. Loo def rek ci sa kër bi la bàyyi ko. Su baaxee ci kër bi la bàyyi ko, su bonee ci kër bi la bàyyi ko. Moo tax wax dëgg Yàlla, gis nga ko, yonent bi doon na wax ne allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik. Daf ko daan ñaan ndeysaan: allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinika. Waaw kay, Sëriñ Tuuba feelu ko ne ko ya allahu ya muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi. Ñoom ñëpp ñaan nañ ko, ñaan Yàlla defar sa xol, c'est important. Ñaan Yàlla defar sa xol, parce que sa xol moo lay jëfloo, sa xol moo lay waxloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ni inna fil jannati la ghurafan tura zuhuruha min butuniha wa butunuha min zuhuriha. Dafa am ay salon yu nekk ajana. Yonent Yàlla Muhammad, dafa am salon yu nekk ajana. Boo taxawee ci gannaaw di gis ci biir, boo duggee ci biir di gis ci gannaaw. Xanaa kon ay vitrine la. Salon yu nekk biir ajana, soo taxawee ci biti di gis ci biir, boo taxawee ci biir di gis ci biti. Ah, mais xanaa ay vitrine la. Benn waaye ne yonent bi: mais loolu moom ñan la fa Yàlla dugal? Liman hiya, c'est important. Ñooñu pour ñan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko liman tayyabal kalaam wa at'ama taam wa adama siyam wa salla bi layli wa naasu niyam, sallallahu alayhi wa sallam. Salon yi nekk ajana, nga xam ne boo taxawee ci biir di gis biti, taxaw ci biti di gis biir, pour ñan la? Yonent bi ne ko liman tayyabal kalaam, ñi nga xam ne seen wax dafay baax, wax ji day rafet, seen wax day neex. Dafa am ñu naqari wax, seen wax buñ waxee yow rek ngay bëgg a dee. C'est important, c'est très grave. Nit da ngay jàng kàddu yu rafet. Yonent bi nee na al kalimatu tayyibatu sadaqatun la waxoon, kàddu gu rafet sarax la. Parce que nag nit ñi ci parole la ñuy jëflante, wax. Business bi yëpp ci wax la jiitu. Na wax jiy reex, na wax jiy rafet tey dëggu. Waaw kay, na wax jiy rafet tey dëggu. Suñu jëflante, na kàddu yi rafet tey dëggu, na kàddu yi rafet tey dëggu, na kàddu yi rafet tey dëggu. C'est important. Li man tayyabal kalaam, ki nga xam ne buy wax ak nit kàddu gu rafet la koy wax. Al kalimatu tayyiba sadaqa. Yonent bi nee na kàddu gu rafet ndeysaan sarax la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku baaxoon la. Yonent bi ku baax la.
Bu jàkkaarloog yow, li muy njëkk a def mooy dafay sourire. Kanam gi la lay ubbil, ndeysaan. Wolof Njaay day wax ne kanam du néeg, waaye kanam du néeg, waaye kooko tëjal mu xam ko. Wolof Njaay wax na dëgg. Kanam du néeg, waaye kooko tëjal mu xam ko. Yonent bi, pour jëflante gi rafet, bu jàkkaarloog yow rek day sourire. Ba ñu rafet yi ngay njëkk a gis, ndeysaan, kàddu yu rafet yi moom ngay njëkk a gis. Day sourire, ndeysaan, nuyu la, assalaamu aleykum. Fa la kàddu gu rafet tàmbale, assalaamu aleykum, waaw, wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Commencé jëflante, kàddu yi neex, kàddu yi rafet. Bu kàddu yi neexee, kàddu yi rafet, accueil bi rafet te dëggu, mais dund bu neex la ñu am. Kàddu bu neex lay am. Te nag mu bañ a nekk itam nag maanaam siiñal nit, siiñu gaynde. Siiñu gaynde baaxul, siiñu gaynde baaxul. Jox ma say siiñ te ndekete xol ba la muy wax mara day tali. Te xam nga yëpp yëpp xol la, yëpp xol la. Waykat bi nee na: iza raayta nuyuba laysi barizatan fala tazunnanna anna laysa yabtasimu. Loolu la waxoon moom, ndeysaan. Iza raayta nuyuba laysi barizatan fala tazunnanna anna laysa yabtasimu. Nee na bis boo gisee sellu gaynde, sellu gaynde, bul yaakaar ne gaynde da lay reyal de. Gaynde su meree, sell bi day feeñ de. Boo gisee sellu gaynde, bul yaakaar ne daf lay xaqataay de. Gaynde su meree, sell bi lay feeñal. Waaw kay. Moo tax mu ne isa raayta nuyuba laysi barizatan fala tazunnanna anna laysa yabtasimu. Kon suñu sourire yi, bu mu nekk sourire u gaynde, da doon dëgg, na doon loo xam ne bëñ yi bu génnee, xol bi loolu la wax. C'est important. Waaye souriral ma sa bëñ yi weextar, ndekete xol ba mu ngay saxar, c'est très grave. Moo tax li man tayyabal kalaam, salon ba nekk àjjana nga xam ne boo taxawee di gis ci biir, boo taxawee ci biir di gis ci buti, kan la? Mu ne li man tayyabal kalaam, ki nga xam ne waxam dafa baax. Wa ataama taam, muy togg ay ñam di joxe, dafa bëri yërmande, di joxe ñam. Joxe ñam, c'est important. Li man tayyabal kalaam wa ataama taam, gis nga ko, sa kàddu neex, baax, nga yiwén di jox ay nit lekk. Wa adama siyam, dëkk ci koor. Wa sala bi layli wa naasu niyam, xaar ba ñëpp di nelaw nga jóg di naafila. Xaar ba ñëpp di nelaw, maanaam julli guddi daal, julli guddi. Ki kàddum neex, mu yëwén ci ñam, di togg di joxe, tey woor. Adama taam nag, adama siyam mooy muy woor. Wa sala bi layli wa naasu niyam, xaar ba ñëpp tëdd muy naafila guddi. Ñooñu ñoo moom salon boobu nekk biir àjjana, nga xam ne boo taxawee ci biti di gis ci biir, boo taxawee ci biir di gis ci biti. Bi pare muy menace yéeféer yi nga xam ne vraiment seeni alal ak seen gëm Yàlla moom lu bon rek lañ ciy def. Mu ne wallazina yasaawna fi ayatina muajisin fa ulaika fi l asabi muhdarun. Gis nga ko, ñi nga xam ne vraiment alquran yitteelu leen, da leen di déranger, te aka bari, da leen di déranger. Inna lazina yuxaawiluna radda ayatina fi alquran, gis nga ko, wa taana fiha, gis nga ko, yemoo ci kii, mais da nga koy jam, da ngay jam alquran, aka bari. Jam alquran, jam nitu alquran, am pakay aka bari. Mais nag yaay sonn, mais alquran moom defe naa ne neexu la jam wala neexu la, voilà. Wa yasaawna fi saddi an sabilillah, sa yoon yëpp mooy bu nit ñi yegg si ci yoonu Yàlla, taxaw ci yoon wi bari rek, bu kenn topp yonent yi, buñ gëm sax seeni aaya. Ah, Yàlla mu ne yaakaar ne loolu ne maanaam di dox ci loolu ci àdduna, yaakaar ne di nga ma rëcc, di nga ma rëcc, yaakaar ne di nga rëcc, wala yaakaar ne kenn mënul ci yow dara. Fa ulaika jamiuhum mujzayina bi amalihim, ñoom ñëpp maa ngi leen di gis, dina la maanaam dinaa leen fay. Bi mu paree mu bàyyi li nga xam ne nee na dafay noppal jàmm ñi. Maa yurihul xalaiqa jamian fi masalati risq, wàllu wërsëg, wàllu wërsëg. Yàlla mu ne man kenn kese may ressource bi. Wërsëg, ressource wërsëg moo Yàlla, moo Yàlla. Ressource dëgg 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 pour jox nit xéewal moo di sunu borom. Da lay sant nag yëngatu, sant la yëngatu, sant la jëflante, sant la weccalante. Nit ñi il faut ñu weccalante, waaye ressource wërsëg dëgg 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 moo Yàlla kese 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 moo koy def. Moo waral inna rabbi yabsutu risqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdir lahu. Gis nga ko, inna rabbi la wax, sama borom mooy jox wërsëg ci ab jaamam bu ko neex, moo ko koy néewalal itam. Kon Yàlla mooy ressource, vraie ressource mooy Yàlla. Ñun dañ naan ressource, suñu ressource naturelle, suñu ressource humaine, yooyu ay moyen la yoo xam ne dañ koy yëngal.
Mais lii tax mu bari dëgg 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 dëgg, suñ borom lay bàyyi ko. Ressource naturelle ku la ko jox du Yàlla, ressource humaine ku la ko jox du Yàlla. Kon loo jëlee ci ressource humaine ak ressource naturelle, Yàlla la. Te yooyu mën nga koy am te du la jëriñ dara. Ñaata réew fi yor pétrole yu du jeex ak gaz te ñoo gën a pauvre ci àdduna bi? Ñaata nit ñoo fi gën a bari, am population bu bari, te seen bari googu coono la ci ñoom? Te nit ñu bari nag ressource humaine la, xéwal la, ressource naturelle xéwal la ci kaw boo ko utiliser mu jariñ la. Boo yaafusee nag mu bari fa lool te du jariñ jàmm ñi. Moo tax ressource naturelle Yàlla koy joxe, ressource humaine Yàlla koy joxe. Benn waaye mu ni mais maanaam planning familial, nit ñu bari ñi, nit ñu bari ñi. Mais Chine ñoo gën a développé ci àdduna bi te ñoo fi maanaam léegi ñoo fi ëpp. Chine populaire la ñu wax, mais dañoo utiliser seen ressource humaine yooyu ci dëkk yi développé la gën a bokk. Bu doon bari mooy tax a ñàkk kay, mais Chine duñu am dara. Te waxuma la Chine, tabax nañ àdduna bi yëpp, di tabax nañ Chine, di tabax àdduna bi yëpp, te ñoo fi ëpp. Ëpp nañ 1 milliard. Ñun ay 16, Sénégal lañ ci 16 millions. Chine dañ naan la ay nangami milliards plus 100 lañ lay wax. Kon dañoo utiliser seen ressource humaine boobu, tàggat ko, liggéey ba Chine jekk. Léegi ñu ngi tabax ci àdduna bi. Même seen feebar bi corona, léegi ñu faj ko, commencé nañ sax di faj ay nit, léegi mu jeex. Parce que seen nit ñi bëri nañ xam-xam te ñu ngi koy utiliser, góor ak jigéen ñëpp ngay liggéey, ñëpp ngay gëstu xam-xam nu fi feebar bi jógee. Léegi ñu trouvé ko, léegi ñu trouvé ko. Moo waral inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa'u min ibadihi wa yaqdir lahu. Waaw kay, yim lay jox yëpp ay moyen la. Yàlla mu ne man Yàlla maa lay tàggatal, jox la ko, ah bàyyi la nag yow, bàyyi la nga góorgóorlu am xam-xam boo ko utiliser. Boo amee nit ñi am xam-xam, nga am ressource naturelle, soo góorgóorlu di nga développé. Mais soo amee ressource naturelle, am ressource humaine ñoo xam ne amuñu xam-xam, xamuñu dara, mais doo ko jëriñoo, doo ko jëriñoo. Parce que damay wax toujours, ku la ëpp xam-xam moo la mën, ku la ëpp xam-xam moo la mën. Waaw kay, fii da ngay gis ñu naan wala suñu gaañi stade bi defe naa Turquie yee koy tabax. Barki démb loolu la ñu wax de, Turquie yee koy tabax. Pourtant Sénégal ñoo koy financé, mais Turquie yi ñoo koy tabax. Xëy na ñoo am xam-xam ba ak yeneen. Am na yoo xam ne chinois yi ñoo ko defar, am yoo xam ne tubaab yi, mais mënta ñàkk. Ku la ëpp xam-xam defaral la. Bu fekkee am nañ ay ressources humaines te amuñ xam-xam, mais du sotti. Buñ ko bañee dañuy jàng li Turquie yi def ñu am xam-xam ba, li français yi def ñu am xam-xam ba, li chinois yi def ñu am xam-xam ba. Su boobaa suñuy ressources naturelles ñoo koy utiliser suñ bopp, exploiter ko. Mais su fekkee amuñ xam-xam bi, jàmbur yee koy jël, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Ku la ëpp xam-xam moo la mën. Ne fe rek di xulo, ne fe rek di xulo, di coow rek, di xuloo rek, wax dëgg Yàlla, di xuloo rek, dëkk ci xuloo rek. Chaque jour nga dégg coow, ñu ubbi paas, paas boobu jàll, ñu ubbi waat beneen paas, ne fi rek. Adduna baa ngi wuti xam-xam, ñu ngi avancé, ñu ngi wuti technologique, ñu ngi rey, maanaam léegi ñu ngi ñuy raw. Kon loolu bu la ko Yàlla joxee, da nga koy exploité, exploité ci moyens yi tax nga mën koy jëfandikoo. Moom ngay wuti xam-xam la bu fi Yàlla bàyyi, tasaare ko ci doomu aadama yëpp. Boo defee yitte nag, xam ca dara, jëfandikoo ko. Bu fekkee nag toog di naan ataaya ak werante rek ak di wax lu sa yoon nekkul kese, maanaam ci loolu nga koy passé, mais doo dem te da ngay tardé, da ngay tardé, da ngay tardé. Loolu baaxul. Kon ñu bàyyi xel ne inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa'u min ibadihi wa yaqdir lahu. Waaw kay, Yàlla kese mooy jox nit wërsëg ku bëgg ci ay jaamam, moo koy xañ itam ku ko sob. Ngir lan? Xikma lil xikma. Am na koo xam ne ay milliards arrangé wu ko. Bu amee milliard léegi dina def lu ko yóbbu safara, te Yàlla dafa bëgg mu dem àjjana. Yàlla di ko jox par 500 ak par 1000 francs ndax mu mën a def ndànk. Bari na koy dugg ci jàkk ji julli, bu yoroon léegi 500 000 ci poosam du tala julli, te ñàkk julli dafa yóbbu nit safara, te Yàlla daa bëgg nga dem àjjana. Mu denc 500 000 yi di la jox par 5000, par 500, nga naan dëkk bi dafa métti, heure bu jotee nga dem dugg ci jàkk ji julli. Kon Yàlla xañut la nii rek parce que daf la bëgg a xañ, déedéet, mais dafa xam ne yow am na ñoo xam ne am jigu leen. Su ko defee Yàlla tàggat la nga dund ci àdduna, mu lay sang sutura, di la fajal say soxla, boo faatoo mu dugal la àjjana firdaws. Boobu c'est très important. Yàlla nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp ci barke Alquran, Yàlla nañu Yàlla jàppale ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm ñëpp. Adja, Adja, noo tudd nga ni? Noo tudd? Kumba Sanjaan. Waaw, yoo xam nga sa tur bi, Kumba Sanjaan Fay. Merci beaucoup. Mbokk yi, incha Allah bu ñu dégloo xabaar yi ba noppi, 88 la 628 14 14. Defe naa ne amul. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Babacar.
Waaw, Oustaz Taïb Socé.
Ça va, Diakhoumpa, Diakhoumpa, ça va bien?
Sant Yàlla baax.
Sant Yàlla, alhamdulilah, jërëjëf, ñu ngi delloo ziar.
Di rafetlu tafsir bu baax a baax a baax a baax. Di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla taxaw.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Yokk sa xam-xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin Babacar.
Bi ngay tijji di wax nga wax ju am solo. Ndax Sénégal dafa nekk réew moo xam ne nii ku jug rek wax ci diine ji loo xam ni doo ko teg fenn. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon nañu ko. Benn mbokk, benn borom xam-xam nee na mbokk mu ne boo faatoo am na ku la jooy ba mu des l'islam. L'islam rek la ñuy attaqué wala kenn jóg wax ci tur l'islam, kenn ñi ngànk diine ji toog duñ ko wax dara. Mais Yonent bi nag waxoon na ci benn hadis bu am solo, mu ne fa innahu man ya'is minkum fa sayara ixtilaafan kasiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafa rashidun. Waaw, nee na ku Yàlla may gudd fan di nga gis ute gu bare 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 ci diine ji. Boobaa nag li ma leen di wax mooy ngeen mooy sama sunna ak sunna xulafa rashiduna, muy Ababacar, Omar, Ousmane, Aline. Mais na ngeen ci ngoy bu baax a baax a baax a baax.
Addu alayha bi nawajiz.
Voilà, ngeen ko ngay seen dëggu yi, maanaam boo ko mattee bu baax, xam nga du dañ.
Bi nawajiz.
Bi nawajiz, mu ngoog naam.
Incha Allah.
Kon Yonent bi lu ñu jàngal leer na. Mu ne nag bàyyi naa leen nag ñaar, bu ngeen ci jàppee du ngeen sànk ba faw ba faw. Ñu ne ko la, mu ne kitaaballaahi wa sunnati yi, maanaam téere Yàlla bi ak samay wax. Kon loolu rek ñun Sénégal nag moom boo jàngul ku ñëw rek da lay këf. Te loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yow nag ni nga koy défendre.
Amiin, nañu Yàlla jàppale, incha
Ni nga koy défendre, ni nga koy défendre nii am na solo trop. Di la jot nuyoo di jee Sidaat nag da lay déglu bu baax a baax a baax.
Sidaat sama xarit la. Sidaat.
Sidaat sa xarit la, nee na day teg ataaya ji, yokk rajo bi di déglu tafsiru
Wax na dëgg, wax na dëgg de.
Ak di jee Kolos, ñoom it dañ lay bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ñooñu ñëpp samay taalibe lañu.
Waaw, say taalibe lañu, wax nañu ma ko.
Oui.
Waaw, Mouhamadou Mansour Gaye nag.
Waaw kay.
Mi ngi lay nuyu, mi ngi nekk Touba Sandaga.
Waaw kay, maa ngi koy ziar, maa ngi koy ziar.
Ak Cheikh Amar, mu ngi nekk Kaolack. Ak Mor Thiam jàkkee xaakum, ñoom it ñu ngi lay déglu.
Waaw kay, waaw kay Babacar.
Ak waa daan sugu tamit mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ak Modou Diakhoumpa mi ngi lay nuyu, mi ngi nekk marché central bu Tëngéej.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Waaw, ak Mamadou Touré moom mi ngi nekk Colobane Guy Marius, moom it day déglu sa tafsir. Depuis bi ngay nekk Dunya ba ni ngay ñëwee fii RFM moom da lay déglu.
Babacar.
Mu ngi tudd Mamadou Touré, dëkk Colobane Guy Marius.
Touré Touré bëgg cere.
Voilà, mu ngoog, waaw, nee na ma oustaz boo ko jotee nga waxal ma ko ko.
Waaw kay.
Adama Gaye tamit mi ngi lay nuyu, moom mi ngi dëkk Mbour.
Merci beaucoup Gaye, Gaye, Gaye.
Voilà, ak Ibou Lawbe moom mi ngi dëkk Thiès.
Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp Babacar.
Ak Ousseynou Kassane yi dëkk Grand Yoff, ñoom it ñu ngi lay nuyu, ñu gën leen xaw, ñu gën leen xam ci aaya.
Incha Allah, incha Allah.
Yóbbante yi dañoo bari.
Waaw, dañuy bari, waaw, mais ñu ngi ziar ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Waaw.
Di leen ñaanal Jërëjëf, jërëjëf Babacar Diakhoumpa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak yóbbante yëpp jot naa ko Babacar, yóbbante yi bari nañ mais jot naa yu bari. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen ziar yéen itam incha Allah, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg fi lool te wér. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
El Hadj Assane, yow dañ la namoon, ñëpp namoon la encore.
Yàlla xam ne oustaz maa la raw fuuf fuuf fuuf.
Xam nga ñaari ajuma yëpp presque bon. Ubbi wuñu antenne.
Benn bi jumaa ji la, benn bi yaa ngi demoon.
Merci, Nayobe, waaw kay.
Ak Nayobe, waaw.
Waaw kay.
Waa kër Maam Bira Gaye.
Waaw kay, kër Maam Bira Gaye, waaw.
Ñoo ngi ñaan ci barke Seydou moom Maam Bira Gaye, li mu dégg ci maam, Yàlla nga dund ba dégg loolu ci maam.
Amiin, amiin, ñun ñëpp ñu bokk ko incha Allah, amiin waay, amiin.
Oustaz, ñoo ngi lay siyaare ci bés bu tedd bi nga xam ne yonent bi nee na mooy Seydul Ayaami. Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem. Li ngay def ci xoli jaami Yàlla yi gëm Yàlla te di leen déglu, yal na Yàlla fay la fi muy yiw.
Amiin, amiin, ñu bokk ñun ñëpp incha Allah, amiin.
Salon boobu nga doon wax léegi ci waxu Seyduna Muhammad ibn Abdullah alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nga bokk ci ñi fa jëkk am salon.
Amiin, amiin, ñun ñëpp ñu bokk ndeysaan.
Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem. Wax dëgg Yàlla, doomu aadama bu fekkente ni dafa ne ci diine joo xam ne mooy diine islam. Am ku xam islam ni yow te dinu jàjjanti te dinu jubbanti. Noonu ñaan Yàlla nga wér ba doo faju ji fenn.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk incha Allah.
Te nag nga bokk ci jaami Yàlla yi gën a gudd fan ci kaw suuf.
Amiin, maag ñun maag ñëpp.
Te nag Yàlla boole la ci wërsëg woo xam ne nag loo geesoo mën ko jënd te doo ko laaj kenn.
Amiin Guèye, amiin incha Allah, amiin Guèye.
Te Yàlla denc la lu ëpp loolu ci barke Moustapha mu ci Madina.
Amiin, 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 amiin.
Oustaz, yóbbante yi bari na, comme Babacar Diakhoum fa moom mu génn, maa ngi koy nuyu léegi di ko ziyaare. Maa ngi lay jox nuyoo El Hadj Abdoul Aziz Niang mii nekk Rosso Sénégal.
El Hadj Abdoul Aziz Niang, waaw.
Enseignant la. Arabisant la. Nitu diine la. Dama defee ni man rek maa bëgg Taïb Socé, waaye moom wan na ma bëgg-bëggam, yal na Yàlla nangu ko.
Wallaay ndeysaan.
Soxna Aram Fall mi ngi ci njële seen fii ci Ndar.
Ak doomam bu jigéen bu tudd Maymuna Fay.
Maymuna Fay, waaw, waaw.
Ak tabaarakallaahu sunu soppe bu nekk foofu ci Louga, mi ngi tudd Mbacke Ñing.
Mbacke Ñing, waaw.
Moom tam mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Yóbbante yi bari nañu lool. Alaaji Daawuda Saw woo na ma, nee na ma jox ko nuyoom. Ak Umar Gaye di fonctionnaire bu nekkoon IPRES, retraité bi Louga.
Jël Louga, waaw, moom dañuy déggante lu bari.
Waaye oustaz, yóbbante yi ci Ndar moom damay xam ne waa Ndar yëpp a ngi leen nuyu rek.
Waaw, waaw, waaw.
Waaye di la wax itam ni semaine bii ñu génn, ñàkk nañu fi borom xam-xam bu baax lool lool lool. Seydul Habidin Diop.
Waaw, man dama koy liir, ñu ni jàngalekatu alxuraan bu mag la woon.
Bu mag, Alaaji Malick Diop Muxsin moo ko jur.
Ah bon, kon Ndar la, Ndar la.
Ndar la, Ndar la, Alaaji Malick Diop Muxsin.
Nga ne.
Ci kàngamu lislaam yi la bokkoon, moo jur Seydul Habidin boobu, moom la ñu tuddee Seydul Habidin mi nga xam ne rek la ci Alaaji Malick Diop.
Man Man yaakaar naa ne est-ce que xaw ma ko, parce que daara jooju dama fay ñëw, ñoom El Hadj Moxsin Diop ñëpp xam naa leen.
te mu nekkoon imaamu Ndar. Moom El Hadj Muxsin ñoo bokk ndey ak baay.
Laa ilaaha illa, maa ngi koy liir mais bàyyiwuma ci xel. Waaw kay, rakam, waaw.
Nit ku baax la, ko mënoon jàngale alxuraan dem na.
Waaw, ah waaw, mais noonu la yàlla moom, xayrukum man taallama alquran wa allamahu.
Wallahi, yal na yàlla fay seen ci barke.
Amin, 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 amin Guèye, amin.
Waaye imam, képp koo xam ne ci lislaam saf na ko, saf nga ko. Yóbbal ci dafa bari ci sama bopp, waaye dafa yëntu lool ndax bi ma tuddee jaamu yàlla boobu sama xel dem na ci sama bopp.
Waaw.
Nga xam ne boo ma déggatu la nga xam ne dem na.
Waaw, mais sant yàlla, yàgg fi lool.
Ñaan yàlla ci baax ma yéen mu dem. Yal na yàlla fay yiw.
Amin, amin Guèye, amin Guèye.
Alaaji Daawuda Sow mu ngi leen nuyu, mu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Mu ci Louga. Di la jox nuyoo yi itam, tabaarakallaahu.
Waaw, ñoom ñëpp day.
Nuyu yi bari nañu lool, waaye waa Ndar a ngi lay nuyu.
Waaw.
Ak islam yëpp.
Xanaa di leen fay ñoom ñëpp rek, incha allah.
Loolu ñaan yàlla ci barke Seydina Muhammad, sa xel bi yal na ci yàlla bàyyi ak yow.
Amin, amin, amin.
Araf boo jàng yéen yàlla defal ko muy kër ci àjjana.
Amin Guèye, ñun ñëpp ñu bokk, incha allah.
Yàlla fay li yiw woo xam ne boo ëllëgee si biir nga bokk ci jaam yàlla yoo xam ne koo xool yàlla jéggal ko.
Amin, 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 incha allah, amin, amin.
Sama njaboot yëpp ñu ngi lay siyaare, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ndeysaan, sa doom bu jigéen bi.
Maa ngi nuyu Aliou Jaaji Mbeng.
Sa doom bu jigéen bi daf ma woo fan yële.
Waaw, ah, Astu Gueye, waaw.
Astu Gueye, voilà, dañuy déggante.
Wax na ma ko, wax na ma ko, waaw.
Mu ne ma doomu Alaaji Asan Gueye la.
Wallaay, wallaay, wax na dëgg, wax na dëgg.
Astu Gueye, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mi ngi leen, incha allahu taala, mi ngi leen nuyu ak sama beneen doom boo xam ne daf lay déglu te di jaaxle lool ci yow. Mooy Abdoul Moutalib Gueye.
Abdoul Moutalib Gueye, waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Waaw, nee na moom li ko jaaxal mooy waxtu woo waxtaanee nit ñi ci benn bés dafa jaadoon bu ëllëgee balay ajuma dellu si ñëpp di julli ci Yonent bi sallallahu
alayhi wa sallam. Waaw.
Maa ngi siyaare sa njaboot yëpp nag li jàllal woon ni saan.
Amin, amin, amin.
Jaaji Mbeng ci Thiès, maa ngi koy nuyu te di ko ziar, di ko ñaanal yàlla jàmm.
Mu ngi lay dégg.
Yàlla yàlla def la nitam ci barke alxuraan.
Amin, amin Guèye, amin Guèye.
Jazakumullah xayran bi jaahi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf, jërëjëf. Alaaji Asan Guèye moom ñu ngi koy nuyu vraiment, di nuyu njabootam yëpp. Astu Guèye doomam bu jigéen la, dañuy déggante lu bari bari bari. Doomu Alaaji Asan Guèye la ak Abdul Moutalib Guèye, njaboot googu yëpp. Yal na ko yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu encore yóbbante yi, yóbbante yi bari nañ, waa Ndar yëpp, Ndar yëpp, Ndar yëpp ñu ngi leen di ziar. Ndar dëkku alquran la. Damay wax ne li may woo ci Ndar ak Touba chaque jour, pas ci antenne bi de, mais par sama téléphone. Li ko waral dafa nekk ñaari dëkki alquran. Daara jooju, daara El Hadji Mohsin Diop jooju, dem naa fa ndeysaan ziar ko. Xale yi di jàng alquran, di mokkal yu bare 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 bare. Su ko defee sëñ boobu jàngalekatu alquran boobu génn àdduna, ñu bàyyee ko alquran, bàyyee ko borom alquran. Yaakaar la ci nit ñi di am, parce que jàngale alquran ba faatu moom martyr nga, àjjana firdawsu direct nga jëm. Loolu moom vraiment am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar, am nañ ci xel bu rafet, am nañ ci njot lu rafet, parce que yonent bi moo ñu wax loolu sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaale waa Ndar yëpp, di ko jaale Mohsin Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Ok, bu fekkee ne 88 628 14 14, bu fekkee am na ku ci nekk ci ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Tey.
Waaw, kooku?
Man Imam Madia Cissé, Sacré-Cœur 3.
Cissé, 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 Cissé.
Am na lu ma la mos yónnee de, benn woy badeew. Ma joxe ko foofu, am na léegi at. Jotloo ko de.
Kon mun naa ko jot itam de, yaa imam.
Benn bi si des mooy Assane Gueye boobu.
Sama xarit la de.
Waaw kay, mu ngi lay dégg de.
Dégg naa mu jooy jooy yu métti.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Waaye noonu la de, ku nekk na jooyal boppam. Waaw, ndax am na sëñ bu mag bu wax ni nañu dee bala dee di ñëw. Te loolu wax ju wóor la.
Allo, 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 imam. Oh, ñu ngi jégalu di ligne bi dafa dem. Imam Maguette Cissé, ñu ngi koy ziar moom itam. Am naa yaakaar ne livre boobu muy wax jot naa ko. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, cheikh bi.
Say Taïb Socé.
Waaw, kan la? Yow la kan?
Maodo Gueye Kayar.
Gaye, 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 ñu ngi ziar, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar.
Tey ñoo ngi lay ziare bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Yal na Yàlla nangu ziar, Gaye, Gaye.
Di wax ni waxtaan am na solo trop, macha Allah. Yàlla defal ñu dégg ak topp rek.
Amin, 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 Gaye, waaw, amin.
Dëgg Yàlla, waa Kayar gépp ñu ngi lay teewlu di lay déglu bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, Kayar, waaw, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, Kayar, waaw.
Waaw, nee dafa coono, am ngeen jàmm bu baax.
Sant Yàlla, alhamdulilah, bu baax sax.
Waaw, ñu ngi waa Corom Gandiol gépp rek. Di siyaare mbokk yi nekk foofu yëpp rek. Di siyaare El Hadj Ndiaga Fall bu baax a baax a baax a baax.
Incha Allah, incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, waxtaan dañ ko topp heure bu nekk rek.
Waaw, foofu ci Kayar.
Waaw, xam nga des fois nag dugg bi day xaw a jafe trop, macha Allah.
Waaw, day jafe, ñiy woote dañuy bari.
Voilà, loolu moom wax dëgg Yàlla moom ñun ñëpp nag ñu ngi kontaan bu baax a baax ci yow.
Jërëjëf, yal na Yàlla kontaan, yal na Yàlla kontaan.
Di siyaare waa Sam Ndiaye bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Di siyaare aussi waa Ñandul gépp rek. Waa Bayti ak waa Bayti Gay yëpp rek.
Incha Allah, incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi siyaar ñëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ndax sa émission bi aju bu nekk rek. Dañ koy teelu bu baax a baax a baax, macha Allah. Ba tax na moom boo ñu déggee ak boo ñu déggul yëpp rek.
Waaw.
Sunu xel ñu ngi si yow bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Yal na Yàlla fay ci barke Alquran.
Waaw, ndaxte wax ji ñu ci wax nii rek. Boo ko déggee rek dañ ci am dégg-dégg boo xam te ne si ne moom macha Allah.
Waaw, alhamdulilah, loolu ci am solo.
Ndaxte àdduna loo ci mën a gis rek loolu moo fi nekk. Lu waaye def lu jàng alxuraan ak jaamu suñu borom rek, da ngay ñàkk. Ba tax na daal yombul nag, mais dañ koy jéem rek.
Waaw, àdduna yëpp jéem la, kenn mënul jéem rek, kenn mënul.
Waaw, buñ jéemee rek, boo bàyyee suñu borom rek mën nañoo kàttanal. Ba liñ bëgg ñu am ko jàmm, incha Allah rabbi.
Loolu am na.
Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla suñu borom sama nijaay Samba Ndiaye, Samba Fall. Ak moom ñi ngi nii toog.
Incha Allah, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi leen di ziar.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Yal na Yàlla nangu ziar ñoom ñëpp, incha Allah.
Di am ci yow kontaante bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Di siyaare suñu waa kër bu baax a baax, di siyaare sama soxna, soxna Seynabou Mbaye. Soxna Daara Sarr, sama mag Abdou Guèye. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi siyaare ñëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax émission bi moom dañuy wax ne li duuf ci nag bi xëjul ci cin bi.
Waaw, li duuf ci nag bi xëjul ci cin
bi. Dañuy bàyyi ñu suñu ginnaaw rek ñu mën a dugg mën a yaatal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba tax na ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yàlla Yàlla jërëjëf bu baax rek.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup. Di ziar waa Kayar yëpp. Di ziar ñi nga xam ne bëggoon nañuy dugg te dugguñu, ah, incha Allah, parce que ligne bi gis naa gaañi, ah, mais waxtu wi incha Allah ñuy ñaan Yàlla bàyyi ñu fi ba àjjuma bi ñëw, incha Allah ñu déggante waat.